Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne, mu mel ni ñu koy safoo di defee seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi nag, mbokk yi, delluwaat tey fii ci studio Jàmm ji info, studio numéro 3. Mu mel ni suñu ñetteel studio, macha Allah, fi la ñu fas yéene def tey plateau bi, ànd ceeg ki nga xamante ni moo di dootuñu ko présenté, doomu Joal Fadiouth bile di Sëriñ Moustapha Asrar. Mbokk yi, waaye itam nekk fii ci diwaanu Ndakaaru, ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee daanaka ni ma ko waxee ci arrêt Tata 71, daanaka yaa ngi ci diwaanam, di borom xam-xam, macha Allah, gëm-gëm lool li nga xam ne moo di xam-xamu cosaan. Duñ ci sori, balaa ñuy sori dañ koy bàyyi kàddu gi. Sëñ Moustapha Asrar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadou Mountakha, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ànd ak mbooleem ñi nga àndool, di leen nuyu, di nuyu mbooleem kilifa diine, mbooleem téléspectateur it ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, tabarkàlla, di am mbégte lool ci yow. Mu mel ni rek dañuy njëkkee kàddu gi, mu mel ni am na ay daanaka mbokk yi nga xam ne yitte woon nañ la, soxla lool ci maanaam diwaan, ci mboolem diwaan yi nga xam ne safantikoo ci biir Sénégal. Mu mel ni yaa ngi bëgg a waajal ay tukki nemmeekoo yooyu, yan dëkk ak yan dëkk nga fas?
Dëkk bi yaatu na, nit mënul jeexal fépp, waaye am na ñenn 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 ñoo xam ne soxla nañu, war ñoo jël si. Lu si mel ni Gàmbi war nañ fa dem, war nañ dem ni Ziguinchor, benn yoon rek lay doon. Waaye ginnaaw loolu war nañ dem Thiès, soogaa nag dem màggal Tuubaa ga. Nga xam ne biñ fa jógee léegi yàggut, waaye ba tey it ñu ngi ñu fay woo di ñu fa soxla. Incha Allah tournée boobu fas yéene nañ ko def, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Ba mu nekk bunt boo xam ni mënut a ñàkk, faw ñu leeral ko tuuti, macha Allahu rabbi. Sëñ Moustapha, fi ñu jëm directement rek, ñu dellu si waat ci li nga xamante rek moo di mbiru seet, ndax nekk na loo xam ni buñ ko waxee lu ci bari bari ñu bari jàpp ni rek moom mooy consultation. Nit ki mënoo koo defal ay mbir wala am ci résultat te xooloo ay mbiram, xool taxawaayam. Waaye tamit ñu indiwaat lenn ci biir ma ko ciy boole rek, muy wàllum sarax, mu ne am loo xam lu am importance la te yow nga yàgg ko fonk lool.
Waaw, seet saraxa ca ëpp doole, moo ca ëpp solo, ndax façon seet yi bari nañu, na ma ko tàmm waxee, waaye am na xeetu seet yoo xamante ni ñoom ñoo gën a ñoo ëpp doole yeneen yasa des. Ndax seet ba nga xamante ni dana la génneel saraxu rawaan, wute na ak seet ba nga xamante ni da ngay seet nii rek pour saraxu soxlaay doomu aadama bi. Maanaam nga am soxla dem seetlu, ñu wax la lan mooy sa soxla, wax la li nekk ci yow, wax la sa wàllu soxlaak yu demee noonu. Wute naa ka nga xam ne seet ba nga xamante ni da lay toppal sa wàllu rawaan, toppal la ko ba xam lan moom mooy gàllankoor jëmm ji, rawaan bi lu mu bëgg ak lu mu bañ, lan moom mooy cosaanu rawaan bi ak yan sarax ñoom ñooy dëgg-dëgg saraxu rawaan bi. Ndax nit ku nekk dafa am saraxu baatinam, te saraxu baatinam mooy saraxu rawaanam. Soo ko xasee am rek, maanaam lu bari da la cay dimbalee, incha Allah. Moo tax nag seet dafa xaw a yéeme si doomu aadama. Am na ñoo xam ne sarax rek mën na débloquer seen mbir. Am na ñoo xam ne sarax mën na it dëpp seen mbir. Ndax mooy soxna si ma la fi doon expliquer, ki ñëwoon ñu xoolal ko, gis ne sarax ya mu daan def fatt na rawaanam ba ay mbiram tëju. Mu ñaan lu be sonn gisul, sangatu be sonn gisul, ndeke sarax ba mu saraxe woon te waru ko woon saraxe moo um rawaanam, rawaan mam tëj af mbiram. Maanaam loolu dafay am. Léegi nag liy tijji loolu it ay sarax lay doon. Nga continuer di ñaan lu di def ay sarax ba mbir yi tijjeeku. Ñu baree ngi sangatu du ñu gis dara. Lii waral loolu yu ca ëpp nag moom mooy ne sarax ya ñuy war a defal seeni rawaan duñ leen ko defal. Léeg-léeg ñu def sarax boo xam ne waruñu ko woon def. Bon, seet bi gën a authentique si seet yi, bi gën a baax moom mooy seet si wàllu rawaan. Nga xam ne rawaan ba lépp lu mu la wax si wàllu sarax du ko um, du ko yàq. Mais su dul loolu rek mën na ko indil ay gàllankoor. Léegi nag it ñenn ñi dañuy préféré di saraxe lu diis, te fekk saraxu doomu aadama léeg-léeg sax du diis. Am na waa ju ñëwoon ci man, ma wax ko ay sarax, mu xeeb ma ci, xeebee ci sarax ya. Ndeke sarax yooyu ñoom ñooy débloqué ay mbiram. Ku la wax sarax boo xam ne matut 50 000, te fekk yow saraxu ay millions nga doon saraxe, kooku faw nga xeeb ka la wax saraxu 50 000 ba. Waaye nag ba mu demee ba dellu si tegle rek di ko def si la mbiram baaxee. Bon, sarax dafa baax si doomu aadama, day fànq waaye it dafay ñoddi.
Incha allah.
Macha allah. Saa su ne wax waxaat du bari wax, waaye ngir askan bi mën a daal di jariñoo ni ko Sëriñ Moustapha Asrar waxee itam, mu nekk loo xam ni ci wàllu buntu seet bi, waaye gis ngeen ni mu développé, daanaka ci sarax rek mën na jotaay def ci jotaay bu yaatu, mën na ndar képp jotaay bi du jeex. Sëñ Moustapha, ñu dem directement nag ci li nga xamante ni moo di wàllu rab. Wax nañ ko tout le temps. Mu nekk loo xamante ni li nga xam la, li nga doon na say maam la ci diwaanu Joal Fadiouth. Mu mel ni yàgg nga ci. Nee naa doomu aadama sax bu la jëlee fi nga koy yóbbu mooy Joal Fadiouth, xam ni bagage yu bari bari fa la nekk. Ginnaaw si am na yu nga nekkal, waaye ca bari bari maanaam cosaan nga mu ngi Joal. Ñu ñëw ci rabu cosaan, ñu fas yéene kee wax, waaye rab ci boppam da nga ko mën a décortiquer, waaye rab ket ak ki nga xam dañ ko njabar liggéey. Mu mel ni la plupart doomu aadama bi rab mën na ko téye, ñu ne dañ koo liggéey, wala cat jàpp ko, ñu ne rab a ko jàpp. Mu nekk ay mbir yoo xam ne dafa jaxasoo ci biir. Naka nga mën a décortiquer ñett yooyu?
Waa, rab ñetti xeet lañ koy xaaj: rabu cosaan, rab ba nga xamante ni dafa dajeek yow, bëgg la wala bañ la rek topp la, at la nga xamante ni moom la ñu tuddee àndandoor. Yonent bi ne nit ku nekk, doomu aadama bu nekk am na luy daw si yaramam ni deret ji di dawee si kaw sidit yi. Ba ñetti xeet yooyu ñoom ñoo am. Ñu bari nag mënuñu ràññee ñetti xeet yooyu: rabu cosaan na muy def nit, rab saay-saay yi nga xamante ni dañuy topp nit si mbëggeel wala mbañeel, at rab bii nga xamante ni maanaam jëmm ji nga xamante ne ni àndandoor la si yow di dox si sa biir yaram. Ñett yooyu sëriñ dafay dellu rek si première question bi mooy seet. Faw ñu mën a xam, xool ko ba xam ne lii la, ndax ñu bari dañ sàggane seen rabu cosaan ba tax na ñu ngi ciy amee ay gàllankoor. Ndax rabu cosaan soo ko sàgganee, moom it dafay bëgg nga dellu si. Mu lay teg ay nattu, léeg-léeg ay feebar, léeg-léeg tëj say mbir, léeg-léeg nga lijjanti ba Loo yaakaar mu tas, léeg-léeg ngay bon.
sonn yaakaar mu tas.
Dafay bokk at cat, dafay bokk ak rab ay melo. Waaye nag ba tey bokkut. La dindi loola ak la dindi cat ak ay liggéey bokkut. Cat damay naan mooy porte ouverte maanaam yu bari, parce que cat moom moo lay topp, déstabiliser la ba nga xamante nii sa am-am wala sa mën-mën wala sa wér-gu-yaram demeeti noonu. Xam nga dañuy wax naan cat su la reyul sembal la. Bon, ñaar yooyu ñoo am. Xam nañu lan mooy rey, waaye sembal boobu la ñu bari xamut. Mu topp say mbir dëgëral ko, wala soo doon ko siiw mu wàcce la ba su fekkoon ne am nga lu bari mu xaw a déstabiliser alal ji ba nga xamante ni maanaam dara doo. Su fekkoon da ngay tibb, mujj gi da ngay for. Ñu demee noonu dafay am. Léegi nag mën na topp nit si biir néegu sëyam. Maanaam su dee jigéen mu topp la si biir néegu sëy bi, créer la fa ay ennemis yoo xamante ni dañ lay bañ te doo xam luñ la bañee. Mu topp la si sa liggéeyukaay ba nga xamante ni foofu da nga fa am ay noon yu la yéene lu bon te doo xam loo leen def. Maanaam si lu nekk rek cat mën na def noonu. Mais tey jii mën nga ma fi limal ay musiciens yu bari yoo xam ne génnee woon nañu album yu jóg ba sa kaw, waaye tey ñu daanu ba kenn déggatu leen. Mën nga ma ci génnal ay musiciens, mën nga ma ci génnal ay mbër ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu ay xeetu cat la yoo xamante ni dafay créer ay nooneel sa digganteeg ay nit ba nga xamante ni nit ñooña faw ñu fexeel la, di la fexeel ba jekku la. Yooyu cat da koy waral. Waaye ba tey it cat, rab at liggéey dañu am rapport, waaye il faut nga seet seet bu jaar yoon pour mën a xam ban la ca. Soo xamee ban la ca, su boobaa di nga mën a jëflanteeg nit ki si boobu. Léegi nag da ngay gis ne léeg-léeg mu doon cat, nit ki di faj rab. Léeg-léeg mu doon rab, nit ki di faj liggéey. Léeg-léeg mu doon liggéey, nit ki di faj cat. Léegi nag su boobaa problème day am ñun suñu biir, ñun sëriñ si. Ku mënta seet ba ràññee yooyu, doo mën a dimbale doomu aadama yi. Te soo ñi ko mën bëriwut. Ñu si bëri dañuy seetee suuf rek, waaye du xóot, maanaam xóotaluñu ko, wala ñu seetee ndox, wala ñu seetee lu mu mënti doon, te fekk seet ba mënul décortiquer 100% yaxu ñett yi. Ñett yi li ko gën a mën a génne mu leer nañ te du am ay maanaam sikki sàkka, moom mooy seetu rawaan. Lu mu la ca wax at saraxam rek, moom bomb lay doon boo xamante ni kenn du ko mën a lam-laam.
Am na solo, am na solo mbokk yi ci décortiquer boobu nga surtout moo li nga xam ni dafa sonal askan wi lu ci bare bare bare, te ñu ci bare réer ko mbir. Waaye tam ni ñu ko waxee ci cat ak njabar, loolu ni nga ko expliqué rek, yaakaar naa ne loolu ku ko décortiquer wul rek mën na laa nërmeelul, te bu yàggee ñu ne nit ki xamul dara, fekk source ba mu waroon dem ba xam décortiquer leen, décortiquer ko ba mën a jaar pour jox ko résultat, foofu la daanoo. Kon sëñ Moustapha Asrar, loolu am na solo. Ñu ñëw ci nopp, yaakaar naa ci quelques ñaari simili ñu mën a tënk li ñu bëgg a tënk, ndax waxtu bi dab nañu. Nopp, ñu ñëw ci moom tamit, mu nekk loo xam Ni sëñ Moustapha tamit loolu nekk na loo xamante ni tamit li nga yàgg doxal la ba di ci jox sax ñi nga xam ñu la jege. Daanaka ñooñ sax, daanaka ndaw ñi sax dañ koy tàmbali ñi la jege di ci dox.
Waaw, xam nga nopp lu nekk rek dafay am ABC. Dafa am xeetu xam-xam yoo xam ne xam-xamu ABC la. Nopp si la bokk, ay déddaleeg yu demee noonu si la bokk. Liggéey nit, yàq ay mbiram si la bokk. Dàq nit si entreprise, yooyu xam-xam yu ndaw yi la. Maanaam ay cat, ay yooyu noonu xam-xam yu ndaw yi la nga xamante ne nii tey noob maam ya nañ ko doon jëfandikoo ak tey nañ koy jëfandikoo dafa xaw a wute. Ñoom fa ñu daan commencé mooy ku ca am doom di ko waajal mu sëyi, dañ daan def ay noob sa digganteeg sa borom kër. Képp kuy takk jabar daan nga def ay noob sa digganteeg sa soxna. Waaye daan nga def ay noob sa digganteeg waa kër gi. Xam nga nobel dafa am, nooteel am.
Waaw.
Nooteel mooy bu bon ba. Nobel nag moom lu baax la, yéen ñëpp ngeen bëggante, famille bi ñëpp bëggante, mag ak rakk bëggante, jëkkër ak jabar bëggante, problème yi du fa am, xol yi kenn ku nekk yéen a moromam jàmm. Yooyu nobel la. Waaye nooteel moom mooy beneen mbir ba nga xam na góor gi ma doon gëstu xam-xam dem sa moom, mu ne ma Moustapha, léegi ku baax la. Ma ne ko ah, da nga mos a bon? Mu ne ma waaw. Li tax ma ne ku baax laa mooy démb tey damay bàyyi jigéen si néegu sëyam, ma def ko loo xamante ni par force dafay faj sama aajo. Démb nag dama doon tas diggante bi ba pare ñoddi ko mu ñëw ci man.
Tey la war.
Képp ku ma xemem rek noonu laa daan def. Loolu nooteel la nga xamante nii soo ko nee toogal fii sax mu toog fi. Ay xam-xam la yoo xamante nii yooyu it si xam-xam yu ndaw yi la. Waaye xam-xam yu dangereux la, xam-xam yu doy waar la. Am na ci yoo xam ne mënoon naa la ko ci nettali.
Dëgg la.
Waaye comme nag temps bi du ñu mën a sori. Nit it dina liggéey si entreprise, fexe ba kilifa yi bëgg ko. Nit dana Jox ko bopp.
jox ko bopp.
Nit dana nekk si koñ bëgg nag maanaam ñëpp jox ko bopp. Nit dana uti papier bëgg fa muy dem ñu jox ko bopp. Yooyu yëpp ay xeetu noob la ñuy def diggante góor ak góor, diggante jigéen ak góor, yooyu yëpp dafa am. Waaye it da ngay gis jigéen ñoo xamante ni dañuy bëgg sëy, mënuñu sëy. Nga defal leen ay sangat yoo xam ne sangat la, du noob, waaye dafa jege nopp lool, ndax ñii ñëw ci ñoom yéen bu rafet la ñuy ñëwee, ba sax su fekkee ne dañuy maanaam moom sëy moo ko tax a jóg, faw dañ koy takk. Waaye yooyu it dafay xaw a laal bayra boo xamante ni faw jigéen, bayra góor lañ koy tuddee su dee góor, bayra jigéen nga xam ne dañuy ñëw am yu ñuy sàkk, maanaam jigéen yeeg góor yi di maanaam daje si ñoom. Wute naag bayra nga xam ne commerçant yi dañ koy am, dañ koy bëgg, nga xam ne commerçant yi ñoom li ñuy soxla na ñëpp ñëw. Waaye góor bu bëgg jabar, jigéen ñi lay soxla. Jigéen bu bëgg jëkkër, góor ñi lay soxla.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, waxtu bi dab nañu. Tëjee ci actualité rek, mu mel ni gis nañ rek li nga xamante ni niñ ko waxee te ni ñaari ndaw ñi nga xamante ni su ndaw boo xamante ni tam nekk ci yoon. Waaye tam niñ koy waxee rek saa su ne mu mel ni mbir yi yéeme na, kenn xamul lu mu doon. Ndax boo jógee ci gàllankoor bi dalaat ci gàllankoor. Muy ñaari ndaw ñoo xamante ni moom daanaka rek ñu ngi nekk ci diggante yéeg ak wàcc. Ci ay mbir yoo xamante ni ci ay jamono jigéen en tant que ndaw demeewul woon noonu ci jamono, surtout jigéen ak ni mu tolloon ci jamono. Daanaka sa wetu ndey wayjur ba daanaka yenn situation yi mën a ubbeeku, nga mën a dem fa nga bëgg a dem. Waaye fu mu nekk nii jamono ji ba fa mel ni commencé na doy waar lool. Ci en tant que ndaw jigéen, lan ngay conseillé surtout ndaw ñi sax laa jëm joxañ baaraamu tuuma ci li nga xamante rek war nañ ko gën a mën a doxal, respecté wayjur yi, toogaat ba ci kanam ba mën a teg seen tànk foo xamante ëllëg dina neex suñu borom?
Waaw, mooy la ma waxoon sànq si wàllu noob ba tey it dafay tax tey bàyyi ba ñu ko bàyyi mooy indi conséquences yu bari. Ndax soo xoolee démb, ku amoon ay doom da ngay fexe noob leen ci yow ba ñu déggal la, noot leen ci yow ba nga xam ne loo bëggut duñ ko def, nga yar leen ci wàllu cosaan, yar leen ci wàllu diine ba nga xam ne lépp lu diine bëggut duñu ko def, lépp lu maam ya daawut defit duñu ko def. Nga yem, ndax jigéen ci pooju ndeyam lañ ko xamee, déggal yaayam, topp yaayam. Su fekkee ne it yaayam yaru na, am na yar boobu. Su ko amut, yar ba mu am rek lay def ci moom. Bon, tànn maanaam yaaju soxna su baax dana tax nga mën a am ay doom yoo xam ne dinañ la topp ci sab ndigal. Te soo xoolee jamono jii, yar dafa tumuranke. Gars yi dellootuñu ci diine, am am rek lañu la ñuy wut. Kenn ku nekk rek yaa ngi fexe say doom di indi di la indil, te loolu da leen di jural ay erreur, doo ko mën a contrôler, doo ko mën a wax dëgg. Te it maam ya defuñu woon noonu. Bon, nañu fexe yarwaat ñun ndaw yi, yaraat suñuy njaboot, Tegu ci dëgg ba nga xamante nii dëgg jooju dinañ mën a orienté jëmale ñu si Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha Asrar, waxtu bi dab nañu. Kaddu gu mujj rek, mu mel ni dañuy tëj ndar képp jotaay bi. Xam naa di jox dig daje beneen jëmmi jamono.
Waaw, di nuyu ñëpp beneen yoon. Di sawarloo it kenn ku nekk si ut gàllaaj, ndax jamonoy mystique lañ nekk. Jamono ji soo bëree ñu bëreek yow, soo bërewut it ñu bëreek yow. Da ngay gis koo xam ne dafoo ko dara, mu yóbbu la sa sëriñ, def la lu nekk. Gars yi ñe yematuñu rek si ay wax, waaye si ay jëf. Bul xaar nag ba li ñuy naan mieux vaut prévenir que guérir. Loolu moom mooy dëgg. Bon, yal nañu Yàlla may kaaraange gu mat. Yàlla may ñu ubbeeku. Yàlla dimbale leen seen site bi, Yàlla yëkkati ko si kaw. Si barke yonent Yàlla Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Saa su ne kàddu googu rek lay daaneele nde, maanaam di sëñ Moustapha Asrar, mieux vaut prévenir que guérir. Mu nekk loo xam ne kàddu gi muy bàyyi xel saa su ne, di ko bàyyi lu askan wi, ndax ni ma ko waxee itam, seen jotaay kàggu mag ngi nii rek lay wéyee saa su ne, di ñaan rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam ren ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi. Waaye itam sunu borom di ko fi bàyyi loolu, muy xel xam-xam bi nga xam ne saa su ne xam-xam gu sell gi itam, xam-xamu cosaan tabarkàlla. Waaye itam sunu borom itam xamal ko ci lasraar tabarkàlla, di yàgg nag di gëstu ci li nga xam ne wàllum xam-xam doomu Joal Fadiouth gi de. Waaye itam mu ngi fii ci diwaanu Kër Massar, boo ñëwee ba ci arrêt Tata 71 bi, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Waaye itam ni mu leen ko waxee rek, mu ngi fas yéene rek nam am ay tukki nemmeeku ci yenn gox-goxaat yu safantikoo ci biir réew mi. Kon incha Allah rek, ni mu ko waxee, bu ñu ci tollee rek dina ko gën a yaatal. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi di affiché, 77 943 12 37 mooy numéro bi. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, ci wàllu éclairage, caméra, montage Seydina Omar, ci wàllu présentation seen mbokk taalibi la woon, seen mbokk taalibe fii seen jotaay kàggu mag ñi, Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doo li ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.